بسم الإله ينمو لهاي بلا مناي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو لهاي بلا مناي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مرابي خرم قلبي بالاقتداء. له شكوري بلا كفور وهو نسيري منه فدائي. له اغترابي بلا اغتراب، له خطابي مع اعتدائي. لك ردائي، لك ثنائي، لك التجائي مع اعتدائي. يا من سباني، يا من حماني عمن جفاني بما ردائي. أسبل ستوري، أزل أموري، كسر خيوري بلا جداي. يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة بذا النداء. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي سبيلها. يا ذا الوجود، يا ذا الوجود، كل بجود بلا انتهاء. سفي الرسول بلا قبول لذل سول جميل داي. هب لي تلاوة ما الغلاوة. هب لي دراية لدى الأداء، أصلحت حالي بلا انتهاء.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة. ساعة لي رب البرية البدن، حسبت قبل من قلوني بالددن. فديتني ربي بسر وعلن، ساستان عداك بولن. رفعت ما زار لي وما بطن مني منورا بفضل للأتن. باركت لي، باركت لي، باركت لي في من جلا ومستكن، وسائري وباتني فيك السكن. ملكتني ما اخترت لي يا سمن، وكنت لي بالانتهاء بالأمن. سقيتني ماء بخيبك أقترا، سفت جملة قلات بقرا. زيدت لي بمن كفاني المهن، يا من لفلكي بفيدك السهن. جسبت لي سر النفا سوي الفتن، بخلفاء همنهم ليس القتن. نفعتني بسل الفرود والسنن، وسهبي والأملاك أسمت المنن. نبعتني حسبتني الأسن، يا من له من انتهاء ما للتسن. هربت الهدى بمن ربي لهن، لخير الدر ودو لم يهن. ترسي أني همرادي سعة البدن، ودع ربي مخرج يا بددن. إلى الجنة التي، إلى الجنة التي وعد المتقون.
Li abdil xadimi lesi kaana lahu bi karaamil baaqil xadim, bi karaamil baaqil xadim, bila makrin wala xarurin wala taraajin wala afatin wala kadrin, wallahu ala ma naqul wakilun. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
بخلق عادة للأولياء بذي النوال ليس القتال مرضي الرجال على استياء بذي النوال ليس القتال مرضي الرجال على استياء بذي النوال ليس القتال مرضي الرجال على استياء بذي الصحابة ذوي الإجابة جال الكآبة ذوي الدياء بذي الهروب جال القلوب نور الأريب ماء الرياء ذاك المنير ذاك البصير.
Wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu. Xarqaade Musa xaadimul xadimi liman awaak taqadumil xadimi yasaxili an sababa tasimi yawma xuruji seyxina alxadimi min daare tudaak bi Mbàkke baari bisni xaaliqil baraak ya baari xarajtu yawma sabti rabi asar li xidmatil muxtaari fii saari safar. Taarix ba mooy 1313 at. Lim bile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol ñu dellu seeti. Kuréere mbir day laaji ka xam la mu xamul, laajël mbiram ku leen di amal lu kenn amul. Gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen ne wedam, man ko xamul laajul ka xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, baalu ko dal bum ko xul falaayam. Nan ji ma toppi Yàlla toppi ndigalam, ca ji ma daw saytaane xàmmee ndigalam. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Saytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daaneel nga noon ñu bon ya, Bamba leen fetal. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba.
Waaw, mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu leen ziyaar bu baax, di leen sant, di rafetlu liggéey bu baax a baax, di jiite ci cant gi ak ziyaar bi jëwriñu liggéey bi, Serigne Ndiaga Diouf Darou Salaam Kokki, ak jëwriñ ñu ko àndal yëpp. Di leen gërëm yéen waa télé bi, di leen sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi ngeen def, ndax lépp ci liggéey sëriñ bi la bokk. Liggéey bi nag am na solo lool, ndax ren ji mooy ñetteelu édition bi, te bañ ko njëkkee tàmbali xam nañ ne liggéey bi demutoon nii. Liggéeyu Sëriñ Tuubaa nag moo mel noonu, ndax at mu ne rek day yokk. Bañ ko njëkkee def ñi ngi amoon juróom-ñetti mbana dong la amoon, waaye ren ji yaakaar naa 20 mbana yi teg na. Kon loolu nekk liggéey boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa waxoon mooy ñëwaat noonu rek. Sëñ Mourou Moustapha dafa waxoon ne su ma téyewoon ab kaasu café mu leer ma naññ ne lii kaasu café la, ma téye ko. Li ma Sëriñ Tuubaa wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm ci kaasu café boobu ma téye te mu leer ma ne kaasu café la. Kon liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu. Fii nag jàng nañ fi ci ay kaamil 20 kaamil ak juróom-ñett, 20 kaamil ak juróom-ñett moom lañ ci jàng ci alquran. Li tax ñu defee ko noonu nag, alquran sëriñ bi da ko jiite loon ci lépp, léppam alquran la. Soo xoolee sax xasida yu bare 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 ci mujj gi alquran la ci tagg. Soo xoolee gis bi ci mujj ga li tàmbalee ci kitaabu rabbiyal kitaab bi nasfi zalika al kitaab bihi asumtu min itaab wa jalibat saqmi wa xalilun wa habib, loolu lépp alquran la ci tagge di wane na alquran mooy xaritam, mooy sango, su feebaree ci lay fajoo, mooy léppam. Te sëriñ bi sax fonk gi mu fonk alquran taxoon na daa daan wax ne Am gone man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defuloo ko, gisuma lu ko jar ci kaw suuf. Daal di mer dóor ba loxoom, daal di mer dóor loxoom ci kaw suuf ndax mer. Kon xam nga ne loolu sëriñ bi fonkoon alxuraan trop trop trop. Kon loolu moo tax ñu jiite ci liggéey bi jàng alxuraan. Ginnaaw loolu tamit bernde, bernde tamit dafa nekk lu am solo loo xamante bi Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine dafa amoon ko dikk ci moom ne ko dama bëgg a dab góor yàlla yi. Cheikh Ibrahima ne ko dabe góor yàlla yi da yomb na. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko dabe ndab, bindal dab, mu bind dab. Mu ne ko bindal ndab, mu bind ndab. Mu ne ko dabe ndab. Ku bëgg a dab góor yàlla yi da ngay nugoo jox ñam.
Sëriñ bi dafa nekkan di ko fonk alquran ba nga xam ni boo xoolee lu baree baree bari maanaam ci ay téeréem, muy xaside yi nga xam ne maanaam xaside yu mag lañ ko mën a tudde, ndax xaside yu ndaw amut, waaye xaside yu gudd yi bari na ci xaside yoo xam ni mujj ga alquran la cay woy, la cay tàgg. Boo demee ci jës bu dinga ko fa fekk, boo demee ci lu mel ne mawaahibu, miimiya, hama suleyma, yooyu yëpp di nga fekk maanaam sëriñ bi mujj ga mu ciy tàgg alquran. Akrim bi salikal kitaab ni xamal kitaabu la si, comme ni mu koy waxe ci wet ci mbindam yu nekk. Loolu lépp daf ciy tegtale fonk goo xam ne sëriñ bi fonkan na ko alquran, nga xam ne moom daanaka ak liggéeyam ci kaw suuf mooy tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu jaamu yàlla gi wéyee, nga xam ne maanaam lépp matale na ko ci farata ak sunna, tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak àndandoom yu baaxee muy saxaaba ya, di jaamu yàlla maanaam na mu ware. Loolu rek moo nekkan liggéeyub sëriñ bi ak fonk alquran. Alquran moom sëriñ bi daf koo defan muy ab jumtukaayam boo xam ne lépp lu muy wut rek ci la ko daa wuti. Woy na ko woy wu neex wu nekk, wu rafet wu nekk, tagg na ko ko ni nga xam ne na la daa tagge yonante soppeem ba muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nga fekk ci xaside yu bari mu cay tàgg alquran, dana ca ràññee ko lool xaside gi ñuy wax min al xaq ja al xaqu lil xaq fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuxaanihi min sahbi. Di nga fekk ci biir mooy wax naa kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi rajawna min al mawla bihi xayra matlabi wa fusna bihi fi kulli ndafin wa fi jalbi. Loolu lépp fonk gum fonk alquran ak di feeñal lu baree bari ci ne maanaam lépp loo xam ne am na ko ci diggante yàlla ak yonent bi mi ngi ko amee ci maanaam alquran. Xam naa bu ñu dee gàttal rek ndax xëy na waxtu wi du ko maye, dinañ fàttali tuuti rek ci wax ju gàtt joo xam ne maanaam sëriñ Abdul Ahad Mbakke waxan na ko ci diggante sëriñ bi ak alquran. Doon wax ni nit kenn ku nekk sa pàgguteefu àdduna ak alaaxira ëllëg yowmal xiyaamate dañu koy jóor nit ak junne ak malaaka yi ñëpp jàkk jaca. Nee na moom sëriñ bi ba mu xamee lool nag la def alquran mu di pàgguteefam, moom mi nga xam ne ci yàlla la jóge te ci yàlla lay dellu. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax di jox nit ñi ay xiiwal, di leen jox añ, di leen joxi ndékki, te loolu lépp maanaam sant sëriñ bi rek lañ ko tudde. Loolu itam nag maanaam lu am solo la, ndax sëriñ bi moom bis bi moom dafa wax ni bu jotatee nañ ma ci santale yàlla. Kon loolu lépp day tàbbi ci biir cantuk sëriñ boobee nga xam ne maanaam dañ ci santale yàlla.
Ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey nuyu kilifa yi nga xam ne nii ñoo nekkandoo ñun fii fi Pàkku Làmbaay, di ko jaare ci imaam ji ak mboolem sunu kilifa yi fi ne ñëpp. Tey sant bu baax a baax, tey ziyaare waa daayira bi nga xam ne nii ñoo taxawal lii. Tey ñëw nag ci lenn ci solos bis bi comme niñ ko waxee woon rek, ndax maanaam mbir mu nekk looy def war ngaa xam cosaan la ak fan la bàyyi ko ak lan moo ko waral. Bis bi nag mooy bis bi nga xam ne kenn umpalewu ko, muy 18 ci safar, muy màggal gi nga xam ne moo gën a mage ci yoon wi. Lii lépp nag booy seet waajal ko la rek, ndax booy seet màggal ak bisub safar lañ wax, 18 safar. Loolu nag cosaan li sëñ bi xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa woo mag ñi ci njaarim, Mel ni ki Cheikh Issa Diène, sëñ Mut Jegel ak ñu baree bari ci mag ñi. Mu ne leen bi ma demee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam, da ngeen doon sàkku ci man ma jox leen ndigal ci ngeen di màggal bis bi ma ñibbisee Daaru Salaam. Ma waxan leen ne leen maa ngi ciy xaar ndigalal sama boroom, nan ànd xaar ci ndigalal sama boroom. Tey jii nag jot naa ci ndigal lu bàyyeekoo ci sunu boroom ne mën nañuy màggal, waaye tànn naa bis ba nga xamee ne ci la ma colonial bi génnee woon, génne ngir génne ma réew mi, ngir bëgg a teqalee sama ñoñ ak ngir bëgg a fay lislaam ci Sénégal. Muy bis ba nga xam ne ci la xëye Mbàkke Baari, mu tolloog 18 ci weeru safar 1313, tolloog 1900 1895. Mooy bis boobu. Kon moom la sëñ bi ne moom la tànn, ndax bis boobu ne mooy bis bi nga xam ne lépp lu ma doon sàkku ci Yàlla ci laa ko am. Yéen it lépp lu ngeen doon sàkku ci seen borom tabaaraka wa taala ci la dikk. Kon bis boobu mooy sama bis. Kon maa ngi fas yéene ci sant sama borom, te sant gi nga xam ne moom laa ciy sant sama borom, sama bopp doyuma ci. Moo taxit damay sàkku képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, nga santle ma ci Yàlla. Bu ñëwatee li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, bu kenn xeeb ginaar ba ne duma ko rey, bu kenn naw giléem ba de duma ko rendi. Bu ñëwatee at mu jot na ngeen ci bégal seen ak njaboot, yaatal ci seen ak njaboot, te santle ma ci Yàlla. Kon boobu ba léegi loolu mooy cosaanal màggal, ndax ni mu ko waxee rek ne amee na ci loo xam ne nii mënu koo wax, mënu koo santal boppam, maanaam sant moom mu toog di ko santal boppam tuuti na ci, tuuti na ci, maanaam moom mu toog di ko santal boppam, maanaam xeeb na ci boppam, moo tax mu bëgg ku ko santale. Ba tax kon maanaam nii ñu koy defee rek, ñi ngi soññ suñu bopp tey soññaat maanaam mbooleem kuréel bi rek, lépp luñ ci def rek maanaam ñu xam ne defaguñu dara, luñ ci def bu déwénee ñu gën koo yokk. Ndax ni ma ko waxee rek, Sëñ Tuubaa moom ab liggéeyam amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Ñoo leen di siyaar tey jégalu tey sant suñu borom ci bis bii nga xam ne moom la ñu taxawu tey, di ñaan suñu borom nangul ñu ñun ñëpp, tey ñaan suñu borom may ñu fekk ko ay at yu bari lool te ànd ak ay xéwal. Nii ñu ko defee rek ni la ko mag ñi daan defee, da di sëriñ bi ci boppam moo waral sant gi, waaye ñun suñu bopp war nañu gën a sant sëriñ bi ci ni mu ñu dolli ñu waral di ko sant. Ndax li ko waral mooy suñu borom bi ñu bindee sant ko donc war na ci bind gi. Sallallahu alayhi wa sallam tànn ñu ci biir nit ñi, sëriñ bi ñëw tànn ñu ci biir ñooñu sallallahu alayhi wa sallam tànn, loolu war naa tax ñu di ko sant. Te suñu borom lim ñu defal buñ doon sant at yëpp ak weer yëpp du tax ñu dab lim ñu defal. Kon buñ sëriñ bi tànnee wutal ñu bis boo xam ne dane nan ko santale bis boromam, war nañoo gën a dolli su sant suñu borom ci bis boobu, ndax gënuñu kenn. Li waral ñu ñuy xool sëriñ bee tax. Kon suñ jëmm yi ak suñ bopp yëpp war nañu xool ñun ñëpp buñ deetee jëf wala ñu xool wala ñu dox, ñu fexe ba nit ñi secteur bu nu ne ak gox bu nu ne ñuy jeexantal suñ bopp ci sëriñ bi ba ko nu gis xam ne suñ waaji amul morom, waaye jëmm jii ko teewal fii amul morom, ndax nii muy dox ndax ngir kennal sëriñ bi.
Ummahatihi wa azwajihi wa surriyatihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmahin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa mashaikhina wa li arwahi jamihi almuslimina wassalatu wassalaam ala sayyidina wa lana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imamil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala tasal mukribna fi tuba wa xayraha kafilana huboba wa aftahna baba khuyra abada an naxlixan baabu suróori sarmada wa najjina min sorri haasal hami wa sorri ma fihi wa barik amin wa jammilan daariya inda tuuba wa aya daariya yaasa tuuba wa najjina min alhida wal haari wa min makahidi hida wan naari.
ونجنا من شر ما في البرخ وشر ما في الرهد أو في الأرخ وشر ما في الليل والسماء وشر ما في البير أو في الماء وشر ما في الأكل أو في الشرب وشر ما في الخصم أو في الحرب وشر ما في الأمر أو في السهم وشر ما في الليل والنهار وشر ما في السر والإجهار. يا ربي نجنا من الشيطان وجارة الجيران والسلطان وكل نافع على الحقود وهابد وسالم وهابد وحصود والتاريخ في طرق تدليل وكل تلميس وسل بليل فبالدهاء يصرف البلايا وبرجاه يجر الأتايا. طويل لنا همرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق يا الله. يسر لهم به الذي تحسرا فكل ما يسرته تيسرا. والطف بنا وخاونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على نبي وسلم واقرب حاجة كل مسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
زد البلايا لذي الخطايا رمت النجاي. أنت الكريم أنا الخديم أنا المديم بك سناي. أنت الكريم أنا القديم أنا المديم بك سناي. أنت الكريم أنا الخديم دهر المديم فيك سناي. رمت امتداها يهدي الفلاح يكفي امتداها مع الغناء. إني بمائي عينت ريبي قلعا ونوني مع البناء. لكن عجزت عما التماس وما مددت كانوا بلاي حرم دادي. حرم فؤادي هم الجهاد للبدلاء فكيف آوي مدح لموي والمدح موي للعقلاء. لكن أنادي كل العباد إلى رمادي إلى جلالي يا أهل بري يا أهل بري.
Lambaye Yàlla daf jàmm boole xol yi ak xelaat yi, musal nu seetaane, musal nu cat ak làmmañ, tàppe xol yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ñu ngi ñaanal Touba TV nag suñu borom yokk bu baax a baax a baax a baax. Mbacke yu fay li muy liggéey ñëpp xam nañ ko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi kontaan di ñaanal ñëpp nag, defal ñëpp jàmm. Waaw, bég naa bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man maay Baye Fall ab gaa yi ba ji bopp sëñ Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seeg jërëjëf si Ahmadou Bamba, jërëjëf si Ahmadou Bamba, yaram lekk maam Cheikh Fall. Ñu ngi am kontaante bu baax ci lii nga xam ne moom la Sëriñ Touba boole, ndax mën na noo doon leneen, mais bu nu Yàlla defee ñu di jullit di murit fas yéene doon murit sadiq, dañuy am kontaante bu baax di sant Yàlla bu baax a baax. Na sa jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay, ñi ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, ndax li mu liggéey àdduna bépp gis nañ ko. Ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal télé bi Yàlla doon ay télé télé ak si barke si Ahmadou Bamba.
مع المجال بلا رفاع أخفى السرور عبد الخيور هذا السرور لذي الرجاء شفى سقيما نفى الأليم خاد الخديم إلى نجاي قد فاك كلا قد باس فلا فالدر ولا ونفع جاي جاري.
نادي المساء هادي اللهاي مسد الخيول إلى القصور بعد النصور بعد البهاء حيث أفاد من استفاد ليس أباد عند التهاني. لا منال لا رجاء لا قرار بلا انتهاء زبي يكلم أب يسلم خير يؤاسي كالدهاء سهم تسير حيث يفور بير تفور بلا رشاء جسم يئن له يئن زيب يئن بلا رشاء قد زفر من هنا بالجسم جارى بلا ابتراء أكرم بربي أسرى بخيبي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يا زين من بعد دوري مديم بيسري في الأنبياء سور الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسرياء مع دلالة عبد الجلال عبد الجمال للأتقياء قد خدموه أزواجه واحترموه ذوي النقاء قد خدموه أزواجه واحترموه ذوي النقاء وساد فيهم وبان عنهم وسير عنهم بعد ارتقاء قد آب ليلى قد ساب ليلى قد فاق سيلا من ذي البقاء قد جاء بميل لأهل خير وباب دير أهل الشقاء هذا الكمال فاق رجال جاز المجال بالارتماء نال الجلال نال الجمال ممن تعالى رب السماء أكرم بحالي حالي عيالي راي الرجال حزب النساء نعم العظيم نعم الكريم نعم المقيم للرؤساء كافي الغرور ماء الغرور موت الغرور بلا نساء باني الطيور مع الخيول باقي السرور للجلساء لهم امتداء بعد النجاة عند الصباح وفي المساء صلاة ستة بمن.
Ci waajtaayu màggalal Serigne Touba, màggalam gu mag yi lii ñu nekk lépp ci waajtaay la woon. Waajtaay wi nag ñi koy def ci réew mi bari na, foo dem ña ngi koy def, waaye nag fu ñu koy defee war naa rawati fii ci Touba Lambaye, ndax yéen waa télé bii nga xam ne yéenay waa Touba TV tey ñoo ngeen seen kër Di pàkk Touba Lambaye. Kon Touba TV fi mu ñëw këram la. Lii ñuy defit réew mépp àndandoo di ko def, rawatina fii, ndax fii kat képp koo gis muy def wala mu di marché wala mu di lu mën a doon, ñooñee dañuy takku laxasaayu ne nan def ab daayire di liggéey wala ñuy yóbbu addiya. Waaye fii Touba Lambaye nag moom loolu moo ko sos, addiya rek ko sos, ndax suñ jëwriñ di Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane moo fi yebalan suñuy maam. Ba mu leen fi yebaleet, yebalu leen fi woon ngir lu dul dara, lu dul ñuy dajale addiya di koy Serigne Touba. Ci loolee la ñuy dox di ci dox ba yegsi fii. Kon bu yëngoog Serigne Touba amee, fu mu yëngoo war naa rawati fii ci Touba Lambaye. Tey jii nag ñun ñii taxaw ñoo aye, waaye diirab ba weer wi feeñee ba tey nii ñu ayee noonu la aw nit doon ayee, te lépp ci génn kër gi la di Touba Lambaye. Am na ñu nekk suñ ginnaaw suba la ñuy aye, ñii ginnaaw suba, ñii ginnaawaati suba, ba ni ba dem jot. Su dem jotee ñu àndaat noonee boole sunu alal ak sunu doole ak sunu xam-xam lépp yegg Touba Mbàkke. Lépp luñ fa def dañ koo amul. Sunu doole Serigne Touba la. Kenn ku ne xam na Lambaay ak Serigne Touba. Sunu waaju sunu Serigne sa Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ak ñamu àndalan Serigne Aliou Diouf Lambaay, Serigne Mor Mané, ñoom seen bakkan lan joxe woon ngir Serigne Touba. Joxe nag joxe sa bakkan fa la joxe yam, te ñoom danoo joxe woon seen bakkan. Yàllaa leen dimbali ba lan bëggan am te seen bakkan demut. Ñu am ñaari ndam, am nañ seen bakkan te lan bëggan am na. Su nëgë ni fekkee nit seen bakkan des ca, histoire ba dafay des ne ñii danoo bëgg na dem Sëriñ Touba ba seen bakkan des ca. Kon ñoom seen bakkan lañu joxe ngir Serigne Touba. Kon fu yëngu amee fii ci Touba Lambaye la war a rawee. Lu nu xam ak lu nu man Serigne Touba la. Yëngu gi ak dal gi Serigne Touba la. Yëngoog Serigne Touba daj na ci réew mi. Képp ku bañ a dégg yëngoom gi génn réew mi, xaw ma nag fooy dali, waaye foo demit fekk fa yëngoom ga. Boo génnee réew mi bañ a dégg yëngoom gi, xaw ma fooy dali de, ndax foo dem da nga fay fekk yëngoom ga. Kon Serigne Touba yëngoom gi law na fépp. Yal na nu fayal boppam, mu dolli noo dimbali. Li nu ci bëgg ak lanu ca namm danoo sóobu rek, waaye moom moo xam. Ndax ba nu koy door ci 700 lan ko doore woon di 3500. Tey jii romb nan million ci yëngoog tey ji. Goog déwoon gi kenn mënu koo natt fenn, ndax Serigne Touba kenn mënta natt mbiram fenn. Serigne Touba moom kenn ku ci ne xam na ne ñimewut bor ndax daa am ak pay. Lépp lu ko waay lebal bu bisa fay ba jotee bu la fayee di nga rëccu xeeb la nga leble woon. Di nga ne su ma sañan bu ma leb leen juróom dinaa leble million, ndax daje nga ko am pay. Comme li ma la wax rek ne la sun sang sa Seex Babacar Ndiaye Thiargane ak ñama àndalan danoo jaayan seen bakkan ngir sëriñ bi. Moom it noonu la jaayoon bakkanam ngir Yàlla ak yonant bi. Yàlla ak yonant bi nag defal ko garaat yoo xam ne bii lënt na wala tële na mbooleem jaam bu fi masaana jaar ak ñi bëgg a ñëw. Garaatu Xaadim Rasul moom rek moo ko takk, keneen dootu ko takk. Dëkk naa garaat bi te garaat boobu dootu tuxu. Kon kooku ku am pay la. Li ma la waxit ne la lii kat addiya rek ko soson di Touba Lambaay ak li ci aju lépp addiya ko soson. Kon ñun suñ jëmee bopp addiya lan, rawatina sunu alal. Lu ci waay joxe bu doon dërëm na nga ko xeeb, bu doon junni na nga ko xeeb, ba boo lëgee bu nu songaatee amaat lopp lii ñoo man.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen ab taxawaay, di sant mboolem jullit, rawatina mboolem murit, ndaxte bis bi gis nañ ne maanaam dañ ne murit, waaye wax dëgg Yàlla ñëpp a ci jàpp. Tam doon bis boo xamante ne bii nii boroomam moo man loolu ba tax ku nekk jàpp ci. Te ñun murit dafa danoo war a gëm Serigne Touba, war koo gën a sopp fonk, xam ne moom moo nu wax ne kullu muridin biye yaluusu yasaadu wa innahu minal aza mubaadu. Ko bépp murid boo xamante ne bii nii jokku na ci man di nga texee àdduna ak alaxira, te luy lor ci àdduna ak alaxira da lay sori. Kon loolu war naa jokko tax ñëpp murid yëpp doole boole seen man-man, seen pas-pas, daal di jébbal lépp Serigne Touba.
Maanaam mu jaral leen lu ne, ndaxte nag moom li tax mu am bisam bii nii, maanaam rasulullahi da koo jaralan lu ne, Yàlla suñ boromam tamit salala, Yàlla suñ borom tamit da koo jaralan lu ne, ba tax mu daal di am bisam bii nii. Dafa jëf loo xamante ne bii tax na tey mu am lii mu am. Li ma ciy dolli mooy ñi nga xamante ne bii ñi ñoo takku nekk ci groupe bi, nekk ci daayira bi, maanaam fas yéene liggéeyal Serigne Touba, muy ñi àndal liggéey bi, di mboolem gone, mboolem mag, mboolem julli, mboolem góor, mboolem jigéen, ñoo ngi leen di ñaan ñu gën a laxasaayu, gën a liggéeyal Serigne bi. Fu nu ci yem ren nan ko weesu déwén incha allah, te doolee jàpp te xam ne amuñu lu dul Serigne Touba, moom lan am fii ak ëllëg. Lépp lum ñu seddu soxlaaw ñu ko, Serigne Touba dong lan yaakaar mbiram, moom lan yaakaar fii ak ëllëg. Di leen wax ne ngeen doolee góorgóorlu, lu ci waay def, lu ci waay jëf, maanaam su ëllëg yowmal xiyaamee, comme li ko Abdourahmane waxee, am ñimewut bor dafa am ak fay. Ëllëg lu ci def rek di nga xam ne Serigne Touba moom moo mat a defal. Kon nag nan doolee jàpp te doolee góorgóorlu, defaraat xol yi, raxasaat xol yi, yéenante jàmm, jëf ngir jëmmi Seexul Xadim. Moom lan am fii ñu jëm, fii ñu nekk ak fa ñu jëm. Di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, di wax ne jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne bii nii raxas na xol yi, yar ñëpp. Ndaxte Serigne Touba de dafa waxan ne maanaam yoon yi àggale Serigne ci suñu borom toll na ni nooyi mbindeef yi, te li ci gën a jegeñ Yàlla suñu borom mooy ki nga xamante ne bii su ànd na ak ab yar. Kon nan dolliwaat yar yi, dollee roy ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndaxte yar na ñëpp. Waaw, ñu dollee góorgóorlu, di jégguluwaat ñëpp nag, di sant tamit seen taxawaay yéen waa Touba TV ci bis bi, ndaxte depuis ca suba ba léegi yéen a ngi nu topp, te lépp rafetal ngeen ko, boole ngeen ñu ci seen bopp, te lépp ñoo ko bokk. Di waxaat ñëpp rek jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Noo ngi sant Yàlla, yonent bi ak Serigne Touba mi borom bis bi, sant Cheikh Moustapha, di ñaan Yàlla, Yàlla teewal ñu fi heure bii déwén, te nun ñëpp ñu di ko tal, te xéwal yi gën a baawaan saawaan. Ndax taalib Sëñ Tuubaa kat xéwal dong moo ko jig. Ndokk nag ba mu ñu ko fàggalee bala ñuy nekk, moo tax fi nekk ñëpp sant nañ Yàlla bu baax a baax. Xéwal yaa ngi ne gàññ, Yàlla na ko Yàlla yokk te ñu jëriñoo ko. Di leen sant yéen waa télévision Touba TV, di sant seen njaatige, di sant seen kilifa muy Alaaji Mbàkke yu fay. Yàgg na ma bëgg lii ba sant ko, murit gépp a ngi koy sant ci jëfam ju rafet ak xalaatam yu rafet ak taxawaayam bu rafet. Saa yu ma toogee damay ñaan doon am Mbàkke yu fay. Saa yu ma toogee rek damay ñaan doon Mbàkke yu fay. Kon nag yal na Yàlla gën a yokk li muy def ba mu baawaat saawaan. Pàkk bii nag di Touba Lambaye, ci lii rek lañ ñu mas a xam, fu ñu mas a nekk, mag ñi fi nekkan sancan ko, ci lii rek la ñu nekkan, nekk taalibe lu yëngu Sëñ Touba ñu di ca def ba agsi ci xele yi tey. Ndax man mii ak samay morom fi ne ñooy magi pàkk bi, tey mag lañ fi fekkan, te lii la ñu fekkan ñu doon ko def, xele yi fekk ñu ci lii xele yi def nag dañ cee doole waaye wàññiwuñu. Mbooleem ku fi mas a nekk lii la mas a xam, liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko jëfal, nekk ci taalibe bu Tuubaa xewle ñu dem ak nekk ko fii, loolu la ñu xam, xamuñu leneen. Kon maa ngi ñaanal xale yi nga xam te ne bii ñoom ñoo formé daayira bii, Yàlla guddal seeni fan, màggal leen, may leen wërsëg wu yaatu te ñu jëriñoo ko ñun ñëpp, mu fekk ñu fi. Yow mii nga xam ne bii yow indi télévision bi fii, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na guddal saw fan. Ndax xañ na mën naa am li nga def nii dayo bi xamoo nu mu toll, ndax fekk mbooloo moo xam ne bii war nañoo mat 3000 nit ñoo xam ne bii amuñu gën gëm gu Sëñ Tuubaa, nga indi télévision Sëñ Tuubaa fi ñoom, yow mi Yàlla tombee nga indi ko, war nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañu ko teewee na gën a déwén, te déwén dàqal ñu ren ji lool, te rafet nañ ci njort.